Affaire Kilifeu, mu bokk ci yéen société civile, à chaque fois muy dénoncer ay mbir, ñu tudd ko ci wàllum mbuxum faux visa, faux passeport diplomatique.
Man li ma jàpp mooy affaire Kilifeu, fi ñu ko teg àggu fa.
Ah bon?
Oui, parce que d'abord fii Sénégal.
Est-ce que vous êtes cohérent dans boo waxee loolu?
Non, mais may ma ma leer rek. Xam nga man dama la fi nga ko wax àggu fa. Xam nga tax? Parce que ñun ñëpp xam nañ ni fii Sénégal ñiy tukki ñëpp, boo jëlee 10 moodu moodu yi dem, juróom-ñeent yi ci ay réseau lam jaaroon, danoo fay. Te kenn mus ko fee bonal Sénégal, parce que ambassade yi ñoo ñëw, ñoom bu leen neexee ñëw suñu réew, ñun mënuñoo dem seeni réew.
Mais yéen a oote aussi changement de système.
Waaw, non, may ma rek, dama lay expliquer rek. Damaa bëgg a woon ne ni yombalal nit visa mu fay pour nga dem ca ña ko yombalal mu fay leen. Nga yow am nga am ca part parce que def nga benn prestation. Loolu dama ni bu doon ku ko def Sénégal ñu ŋàññe la. Kon d'abord un ñenn dugal ci ndugg siin dina bari. Beneen bi mooy tukki jeex na presque Sénégal, parce que ñiy tukki ñëpp ci presque loolu lañ jaar. Danoo jënd ay visa doog a dem. Looloo fi am. Kon nag man donc foofu lay départ. Beneen bi nag mooy que ne man li may ñaawlu rek mooy vraiment ni nga xam ne moom la information bi génnee. Parce que man dama ciy teey, parce que y a une forte possibilité, parce que ñoom bu ñu la comme ki nga xam mooy yore woon vidéo bi mi ngi en prison. Te boo nekkee prison dañuy jël sa téléphone. Man jàpp naa ne danoo gis vidéo boo xam si mi ngi ci téléphone waa ji. Ñu dem jàllale ko, te loolu c'est pas la première fois ñu koy def. Maanaam jàpp la ci benn chef d'accusation, ba noppi jël sa téléphone gis ca leneen lu bokkul ak li la jàppe.
Ce que vous dites là est très dangereux.
Waaw, mais c'est exact, loolu la ñuy def ñoom, loolu la ñuy def, dañ lay jàpp ci dara. Donc man li ma gëm mooy au-delà de, parce que au départ man dama doon attaquer waa ji. Mais comme bi ma yëgee ni moom celui qui a filmé, bi ma yëgee ni mi ngi prison, nee naa y a une éventualité que du moom moo ko jàllale, mais dafa nekkoon ci téléphone am, ñu jàpp ko, gis ci vidéo bi, daal di koy jàllale.
Complot d'État.
Te yooyu yëpp ay xeet yi loo xam Sénégalais yëpp ko war a ñaawlu. Xamul tax? Parce que suñu vie privée ñun ñëpp ak suñuy données personnelles waruñu permettre benn état mu ñëw di ko salfaañ. Te nguuru président Macky Sall commencé na ko. Léegi nag ñoo ngi koy ñàkkal fayda, mais ku ci nekk mën nga dal ci, mën na dal sa kaw.
Merci beaucoup, Dame.
Donc di tam témoigner nag sama solidarité ak le camarade Kilifeu, parce que nit ku baax la, xeexkat la et il se bat. Maintenant même su fekkoon te ne daa am lu ñu ko jiiñ loo xam d'accord ma ci, man su ma koy wax du ma taxaw ci télé di ko wax, damay wéet ak moom, parce que dañ ne sa nit bu nekkee jafe-jafe da ngay wéet ak moom, nga wax ko li nga xalaat. Kon nag man su fekkente ne bu boo ko waree wax dëgg, wax ko dëgg, parce que man dëgg du ma ci dellu ginnaaw. Mais comme maa ngi moom dañoo bokk ci xeex bi, su ma amee lu ma koy wax damay dem toog ak moom wax ko dëgg. Mais maintenant li mu def ni ko nit ñi diaboliser àggu fa.
Keneen ku jël responsabilité am ci wàllum gestion Covid bi, dafa mel ni comme le général François la. Gis neen ko aussi mu génn di alerter par rapport ak ay surfacturation yoo xam ne nemmeeku na ko ci denrées alimentaires yi, parce que dafa jàpp ne 94 milliards de francs CFA yi nga xam ne le président Macky Sall moom la jégle woon li nga xam ne mooy dund bi, dénkoon ko kii nga xam ne mooy Mansour. Dafa mel ni comme dafa am aussi ay njuuj njaaj bu ci yu si am. Tey est-ce que président de la République Macky Sall, on parlait de 1000 milliards, tey ñuy wax problème oxygène, tey ñuy wax problème SCTE, warul génn sévir wala mu waxal Sénégalais carrément ce qui se passe?
Du def dara. Xam nga tax du def dara? Président Macky Sall, képp ku ànd ak moom, waxantuma la ak goroom, lu mu mën a def dara du ci dikk. Nee naa la sànq, junj naa ko sànq, képp ku ànd ak président Macky Sall lu la neex ngay def, dara du la ci fekk, kenn du la woo. Xëy na nag man li ma jàpp mooy bu dee li ñu yore sunu alal la, amul délai de prescription. Bis bu ñu ñàkkee nguur gi en 2024, li ma gëm mooy dañ leen a war a woo. Man loolu laa gëm. Parce que alal ji moomuñu ko. Alalu Sénégal dañ ko war a teg ci yoon. Kon nag man li ma jàpp mooy loolu mu wax effectivement rafetlu naa ko parce que.
69 milliards.
Du ay caaxaan.
Maanaam 94 milliards, c'est 69 milliards pour les denrées alimentaires.
Du ay caaxaan. Du ay caaxaan. Du ay caaxaan. 69 milliards effectivement lañ joxoon Mansour Faye.
Je me suis trompée, c'est 69 milliards.
Waa léegi nag loolu ba léegi ne transparence amu ci. Maanaam teguñ ci loxo sénégalais yi lu leer. Loo xam ne moom la ko dépensé. D'abord ca attribution marché ba la amoon premier problème. Ñu jël ay ñoo xam ne jaay sandwich mooy seen liggéey, ñu jox leen ñu war a fournir denrées yi, alors que loolu mosuñu def marché bu mel noonu. Ñi nga xam ñooy def liggéey boobu, nga xam ne ñi ngi liggéey ci ceeb bi ak di liggéey ci dëwlin ji, di liggéey ci yeneen denrées alimentaires yi, nga xam loolu mooy seen liggéey, di ko importer, di jaay sénégalais yi, di jaay grossistes yi, ñooñ ñu écarter leen, parce que loolu rek mooy premier acte njombe. Maanaam moom Mansour Faye dem contracté ak ñoom xam ne kenn xam ne, parce que tey jii Sénégal boo nee importateur yi ceeb, ñëpp xam nañ leen presque. Au moins daañu xam ñi ci gën a siiw. Ñi gën a siiw kenn la joxul marché. Ñu ñëw ay nit ñëw ni ko dama lay transporter ceeb bi fi nga koy yóbbu ci askan wi, région bu mu mën a doon. Ñoom transporteurs yi seen association ñëw ni suñuy oto ngi nii, Fayeekun la dërëm. Chauffeur baa ngi nii, solal ko carburant, ngeen ne ko demal port, dem yàpp mu yàpp région bu ngeen ko wax mu yóbbu. Waay waay waay, njàpp mun leen bugguma. Da ngeen maa ñëw dimbali pour gratuitement, defuma loolu. Damay dem contracté ak koo xam dama koy fay. Loolu du corona business. Parce que boo contracté am ci say part, alors que ñee bu doon ñoom la du ca am dara. Kon nag loolu lépp bu fi amee, wax dëgg Yàlla, man bu ñu fi nekkee sax ñun Sénégalais yi di sikki sàkk ci ndax alal ji dañ koo pasar pasaree def ci lu leen neex, mais loolu amul sikki sàkk. Man loolu laa mos a wax te loolu laa gëm. Ci tappale lañ nekk. Liñ ji wax ni moom lañ dépensé ci feebar bi ci Sénégal lañ wax demewul noonu, parce que alal ji ñu wax génnul. Moo tax Sénégalais yi sonnoon lool. Moo tax bi ñu leen tëjee, ñu dem ba xiif di leen bëgg a rey ci réew moo xam ne naa ñu ëpp ñoom dañuy gobar jaas yi, bu ñu añee dañu reer wala dañuy tibb, dañuy añ tibb ci reer. Mais réew mu mel noonu boo leen tëjee dañuy taxaw xeex ak yow. Moo tax président Macky Sall ñu koy digal ni ko na tëj Sénégalais yi, mais Yàlla na ko def. Xamul tax man jàpp naa ni mu def ko sax ce serait bien, parce que bu boobaa nag lay xam ne peuple bi pare nañ ci moom. Donc man li ma gëm mooy Sénégalais yi nga xam déjà ñi ngi ci promiscuité bu metti. Boo demee ci banlieue bi, même boo leen tëjee ña nga nekk di dajaloo, parce que ñoom dajaloo lañ nekk chaque jour. Bokkuñu ak Europe. Europe famille nucléaire, maanaam kër goo dem ñaari nit, ñetti nit. Kon ñoom bu ñu leen séparé te ñoom amuñu culture di duggalante ci kër yi. Europe même boo bëggee waxtaan ak nit, lu ci ëpp da ngeen di daje quelque part dans un café wala ci benn restaurant wala quelque part. Mais ñun dama naan njàpp bu ngoonee naa la seet si, nga daal di diw ni la kon nag naa woo diw mu ñëw fekke ko. Ñun loolu lan xam. Maanaam ñun dajaloo, ñun culture dajaloo. Xoolal njàpp, même bu ñu tëjee dañuy dajaloo, parce que ñun ci kër yi déjà dajaloo, kër goo dugg macha Allah lu ma gàtt gàtt 10 nit a nga fa wala 15 nit. Dajaloo la. Alors que ñoom tubaab yi xamuñu loolu. Kon ñoom boo bëggee xeexee mbas mi na ko tubaab yi xeexe, mais du dem. Moo tax man la man c'est pas parce que c'est des scientifiques que li ñuy wax dañ koy gëm. Et puis bi ñu tëjee, mais ñëpp gis nañ 17 heures gare routière yi fees dell gi, nit ñuy xëccoo ci bus yi dem ful, te nee nañ dajaloo mooy yokk feebar bi. Waaw, loolu amul Europe. Donc moo tax man la ñun ni ñuy xeexe mbas mi, bu ñu bëggee copier lépp lu France def wala lu Europe def de manière générale, ñun def ko, dañuy lajj. Moo tax ma ne la les scientifiques là yi koy gëmloo ni ko mën na tëj Sénégalais yi, mais na tëj ba xam ba xool lu ko ciy fekk.
Ñi wax wàllum éducation par rapport ak polémique, débat ci wàllum niveau élèves yi, examen yi, CFEE yi, BFEM yi, tricherie yi ak même bac bi nga xam ne ay résultats temporaires la ñu am. Ban lecture nga ci def?
Waaw, lecture ma def rek mooy njàpp, d'abord damay déparé ne jàng ak jàngale moo yore réew. Yow mii ku la xool ngay présenter journal, ngay présenter sa émission ak niveau bi, question yi pertinente ni nga koy dugale, da ngay xam ne dañ laa waajal. Jàng dafa am solo. Jàng moo lay tax am journaliste yu baax. Jàng moo lay tax am médecin yu baax yu lay faj. Jàng moo lay tax am ay jàngalekat yu baax. Ak secteur boo mën a jëm. Kon nag jàng du lu ñuy caaxaane. Moo tax man su ma ciy wax du ma ci am benn parparloo bu may dugal, te man sax samay wax amul benn wax boo xam si ay parparloo laa ciy dugal. Damay wax rek sama aqulaay taala, parce que li ma gëm laay wax. Njàng mi daanaka feebaru màggat la, foo laal day metti. Amul benn boor boo xam si baax na, mais ci nguuru président Macky Sall moom ci la gën a nasaxe. Parce que kin ko dénk d'abord munul. C'est-à-dire man je n'ai rien contre lui, mais dafa munul. Maanaam munul. Yow mii di wax, mais invité ko mu ñëw nga laaj ko ci njàng mi. Boo ko invité woon tey danaan la wax ma yan question nga may laaj, dictée préparé. Du yaa ngi nii di ma poser question, xawma loo may laaj. Da ngay yow sax des fois doo da ngay fël fu la neex. Waaw, donc loolu boo ko defoon moomu talaata day bañ. Te njàng mi boo koy jiite da ngay am xam-xam, parce que ay jàngalekat ngay jiite. Donc première jafe-jafe mooy kin ko dénk munul, mooy Mamadou Talla. Ñi ko wërit ay benn wii wii lañ, ay tappalekat yoo xam ñoo ko wëriñ ci bëri ca ñoom dem nañ retraite. Coppite yi nga xam moo war a am ci njàng mi, man yaakaaruma ko ci Mamadou Talla ak équipe am, parce que defar taxu leen a jóg. Li leen tax a jóg peut-être bokk na ci seeni objectif mooy lawal programme LGBT yi, parce que loolu moom ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Waaye defar njàng mi taxu leen jóg. Niveau bi avant ñoom ñu ñëw quand même niveau bi wàcc na. Niveau bi moom dafa yàgg a wàcc, du tey la door. Depuis une vingtaine d'années ñun ñu ngi gis ni y a des problèmes dans le système, mais lu ñuy gën a dem muy gën a yàqu. Mais fi mu toll nii génération bii ñu yor, mais génération bi moom c'est une catastrophe. Ñun jàngalekat yëpp ba nga ko waxee dañ naan la niveau bi ni muy wàccee c'est inquiétant. Waa léegi nag niveau boobu di wàcc njàpp, man ngaa kon expliquer ñu ñëw leneen ñëw dolle ko ci muy corona, dëkk bi am feebar, ñu tëj sax école yi daaw, ñu ñëw am taux de réussite yoo xam mosta am ci Sénégal depuis 1960. Amul benn génération, parce que bac Ay standard la, c'est des standards. Dañ naan lii mooy niveau bi. Ku ko am jàll nga. Mais ñu toog ba mu neex leen rek def lay cëpp. Xam nga lu ma tudde lay cëpp? Mooy nekk ci taux 37 %. Toog ba jàgg rek dem 49 % presque. Mais ma ne leen ñii kon bëgg a yëpp. Mais munoo def benn taux, amul benn réew ci àdduna bi mu mën a def un bond de plus de 10 points d'une année à une autre dans un examen. Réew moo gis dafa am taux de réussite bu mu am ci examen bu ne. Gis nga ñun seen Sénégal gi, taux de réussite bi boo jëlee ci ñaari examen yi, parce que benn bi du ma ci wax, muy BFEM, mooy bii commencé nii di daw. BFEM moom dootul examen, moom yàqu na. Man taxaw di wax ci BFEM sax, wax dëgg Yàlla ruus naa ko, parce que BFEM moom yàq nañ ko, moom yépp a ko tane. Mais damay wax ci ñaari yi nga xam jàpp naan ñoo ko tane, muy CFEE bi ak baccalauréat bi, parce que BFEM moom yàq nañ ko.
Si.